Contre Ousmane Diop, contre Bathie Seras, contre Issa Pouye ak keneen ku mujj gi ku nekkoon Bul Faale. Quatre combats yi mu mujj préparé Rock Mbalax yëpp, excellent mbër laa indi, parce que man sama liggéey du ay saal nii rek, man maa lay yóbbu grande.
Ak âge bi Rock Mbalax amoon, nga mën ko teg loolu mu tegoo ko.
Mu teg ko, parce que Rock Mbalax bi muy door a ñëw, au lieu ma ñëw rek, parce que Rock Mbalax bi muy door a ñëw, Rock Mbalax ak may dégg, Rock Mbalax dañ ko indi, ma ñëw, mu ngi ànd ak Zallo. Ñoom Zallo yëpp préparé naa leen. Ñoom duñ dëkk sa bopp ku xamul dara. Tey boo demoon ci Zallo wala nga dem ci Rock Mbalax, ngeen laaj ko Koye Max wala Pape Sène, ñoom xam nañ may kan. Rock Mbalax bi mu ñëwee, ma akolaat ko, ñu waxtaan. Ma ne ko: "Rock, yow technicien nga, bëreekat nga, poids bi toog sa yaram bi tant dañul doo bëreeti ci làmb." Mu ne ma: "Non, comment?" Ma ne ko: "Fi mu toll nii yaa ngi def 120, 115 kilos." Mu ne ma: "Si, maa ngi def 115 kilos." Ma ne ko: "15 kilos yi fa mu dañ ndax nga bëre." Mais bu mu ñëwee, au lieu mooy indi ko saal ñuy laal weñ, non, non, dama koy yóbbu longue distance. Man damay takk sama dàll, ànd ak sama athlète bu baax.
Ko physique loolu. Kon yow da ngay préparer ay mbër feneen fu bokkul ak ci salle.
Non, salle, mais coach buy yem ci mbër ak salle rek rek rek, non, sa liggéey des na. Man maa la wax lii, coach boo xam ne yow bu mbër bi bu ñëwee salle rek nii nga entraîné ko mu dem, non, des na.
Merci beaucoup, jërëjëf. Kooku mooy Max Body. Ñu ñëw tey seet si ko fii ci saalam, muy dugg ak ñun ci côté technique nag ak côté loo xam ni lu xaw a difficile, lu xaw a naqaree xam la. Mais bu ngeen toppee waxtaan bi ba ci kanam tuuti rek, di ngeen gën a comprendre li muy wax lépp. Mais Max, prix bi nga xam ne moom la mbër mi fay bu ñëwee fii di entraîner si, est-ce que bokk na ak prix bi nga xam ne nii moom la benn Bamba jóge fële rek ñëw bëgg a defar formam rek, est-ce que benn lañ?
Non, du ñu benn. Xam nga man ci sama côté ni may liggéey, mbër boo ñëwee contrat lay signé ak yow, contrat te aw ma man. Xam nga man dafa am ay mbër yu mag yi jaar fii. Boo gisee su ma toogee ci télé, mbër boo gis ma koy tudd rek dafa taxaw tudd ma. Mais mbër boo mënti doon ci àdduna, ma entraîné la, musoo taxaw tudd ma, doo mës a gis ñi dëkk ma mais ma lay entraîné al tel mbër, ça m'intéresse pas. Mais man ku ñëw damay signé yow contrat. Man dew ma kër mbër, dew ma làmb, fii lay toog, sama job laa yor. Te boo xoolee photo yi nekk ci salle bi yëpp, ñi ñëpp ay champion du monde lañ, ay nit yu weex lañ, dañuy jógee bitim réew di ñëw fii ci man. Man damay dem. Donc sport de haut niveau moom mooy li ma lay wax rek, entraîné mbër moo gën a jafe ci salle que athlète bi nga xamante ni day ñëw comme footballeur bi mu ñëw nga defloo ko vélo, defal ko ay déplacement. Te yooyu am na coach yu bari yu nekk fii, mun nañoo entraîner ay footballeur wala ay basketteur, mais xam nga lan moo jafe? Entraîner mbër.
Entraîner mbër. Loolu moom dinañ ci gën a duggaat, mais dañuy des ci làmb ji ba léegi. Max, gis nañ fi grand combat yi tey ñi ñuy wax les VIP, nga gis xam ne bu ñu bëree tuuti rek dañuy sonn. Seen état de forme yi ñu yor nii, lan nga ciy wax yow en tant que coach? Parce que gis nañ ci ñoo xam ne nii état de forme yi ñu yor, vraiment ñun ñi nga xam du ñu ay professionnel sax dañ leen di xool xam ni kii état bi mu yor baaxul, mu ñëw indi ko ci làmb ji. État de forme yi tey, boo ma doon classé mbër yi, mbër yu mag yi nekk ci kaw, kan nga ci mën a tudd rek cité ko ni diw moom vraiment yor na état de forme bu baax boo xam ne nii fu mu ko indi nit ñi naam ci moom yaakaar?
Question bi nga ma laaj nii, dama koy tënk pour ñoom ñëpp, parce que ñaare booy wax di tudd mbër dañuy jàpp ni dara la, mais su ma tënkee di nga xam li ma lay wax.
Mais nag loolu dina tax ñoom ñu jariñu ci, parce que boo cité benn quelqu'un boo xam ne nga diw état bi mu yor dina tax moroomam yi roy ci moom ba def ni mu def.
Mais man xam nga samay wax dafay laaj dégg-dégg. Man su ma waxee rek ñëpp lay jariñ. Xam nga dañ ne sport de haut niveau, sport de haut niveau la ñu wax. Ñi muy woo toog benn semaine ci sa àdduna te dama entraîné ji. De haut niveau laa wax de. Fii mbër yi mag yi laay wax, du ma la diw, du ma la diw, on se dit la vérité. Mbër yi combat moo leen di booleeg entraînement. Bu ñu bëree ba pare, gis nga noppalu boobu ñuy toog di pour reprendre seen entraînement, seen yaram fa lay yàqoo. Ñoom ñëpp seen yaram fa lay yàqoo. Bu ñu bëree ba pare, intensité bu ñu doon def, effort bu ñu doon def. Léegi xam nga lan mooy mbër bu ne la toog noppalu? Sport de haut niveau, da ngay jóg fajar nga dem daw yi, dem def réveil musculaire bu pare, du xool li ngay lekk, sa yaram bi du bouger mètre.
Mais toog bu yàgg boobu ñuy toog di jël graisse bu bari, après bu ñu amatee combat jukkat defaat ay effort, génne ay millions pour nekkaat top, dem toogaat. Moo tax seen yaram yi day def nii.
Day lâché.
Non, du ñu nekk top. Munoo fi ne mbër bi mooy nekk nii top top top, parce que làmb moo bindee noonu quoi. Boo xasee ba am xaalis, donc athlète bi day jafe.
Da ngay lâché quoi.
Non, day la seex. Xale yi ngay gis nii, bu ñu amee combat, bu ñu amul combat, di entraîne, di rey seen bopp. Dinaa la nettali benn anecdote boobu. Maa ngi ànd ak Rock Mbalax, caat bu booy bambara ak DJ, moo yóbbu leen Grandin di leen préparer combat. Dama entraîné ba pare, Grandin laa la de Renaissance. Dama entraîné ba pare, maa ngi ànd ak sama athlète nii. Gendarme yi woo ma ba ma ñëw, ñu ne mais coach, yow li ngay liggéey fii gisuñu ku koy liggéey. Ñoom ñu ngi may dégg de, ay ñoom caat ak yooyu ñu ngi taxaw. Ñu ne ma am na ay mbër yu mag yi ñëw di yéeg fii, yow lii fii def nit du ko def. Xam nga la laa leen tontu? Caat a ngi taxaw, man leen caat mi bis bu tollee ko mbër yooyu dootu ko def. Caat bu booy bambara bu may dégg. Sport de haut niveau moo demee noonu. Waaw, bu ñuy ut dañuy daw, mais bu ñu amee dañuy taxaw.
Merci beaucoup. Loolu dina tax ñu gën a dugg ak yow ci, parce que am na ci mbër yoo xam ne man damay cité, xëy na yow doo cité, mais man damay cité parce que émission bi moo ko laaj. Gis nañ mbër mu mel ni Balla Gaye yoroon benn forme boo xam ne macha Allah, ñu xëy gis ko mu yor beneen forme bu vraiment bu opposé carrément ak forme ba mu yoroon. Ñi naan dafay jël ay anabolisant, ñi naan daf protéine bee ëpp, ñi naan nangam. Anabolisant laa bëgg nga dugal ma ci ak protéine, lan lay jariñ ci athlète bi?
Xam nga tey du may li nga may tontu nii, du ma koy cité ci Balla Gaye direct nii, mais damay wax sportivement. Moom sax du ma ko tudd. Ñun ñi nga xam ni dox nañ, dem nañ fu ne ci sport bi, gis nga même les épaules là, gars yi dañ koy piqûre door a entraîner. Dorsaux yi, gars yi dañ koy piqûre, même des abdos, gars yi dañ koy piqûre. Maanaam gars yi bu ñu am complexe benn tubaab, gis nga entraînement répétition bu bari la. Mais gis nga boo bëggee toll ni nag wala dara, injection yooyu boo ko jëlee nu la neex lay toll, mais c'est pour benn 3 ans wala nga jël ko ba ngay dee. Parce que tubaab day ñëw am benn objectif: balaa may am 40 ans bii boo ma dee, mais li ma bëgg dinaa ko am. Mais fii ñun soxlawuñu loolu, soxlawuñu loolu. Donc mbër bu fiy jël ay injection, waxuma la mbër wala athlète bu ko fiy def, tôt ou tard day jouer sa carrière. Mais nag au niveau bi ñoom dañ koy jël. Te gis nga di nga gis tubaab yi artol fini di naan protéine, dan la koy wan. Di gis nga ko ba taay, di jël ay comprimé, dan la koy wan, di jël créatine, di jël BCA, di doon la koy wan. Est-ce que dina la wan fi ñuy piqûre? Kenn du ko gis loolu.
Kon piqûre am na ci affaire bi.
Mais piqûre boo koy def da ngay dagg, maanaam yow tuuti tuuti effort ngay def, maanaam loo war a répéter ci benn 3 mois, da la koy jox moom ci un mois. Musculation répétition la, te lu juste ngay am. Moo tax man la ñooñu ñi koy def injection yi, ku ci dugg ci làmb doo def 2 minutes bàyyi.
Waaw, loolu moom gis nañ ko ci.
Jeex na. Léegi nag waxuma mbër bi koo def, kee moo ko def, man loolu du ma.
Fii guy gi taxaw na fii ni man dama doon naan ay doom. Balla Gaye ku ne xam na ni jaar na ci. Man moom damay cité parce que émission la ñuy def, du caaga ni que dañ leen di wili pande wala, mais dañuy def émission pour ñeneen ñi nga xam defagun ko mun ñu mën ci bàyyi xel.
Nga man damay jël ay comprimés yoo xam ni complément la, ay vitamine la. Doom doo xam ban doom lay wax, doo xam ban doom lay wax. Mais benn côté daal laa gis ni mbër yi li leen xaw a dese lu bari au niveau boobu ñuy wax noonu ne ñoom dañ ko réeree mbir. Au niveau dëggoo lu ma la wax, ñemewoo ci sa àdduna toog benn une semaine dara jatu la, nga tëdd di nelaw na da ngay noppal, doo dem entraînement. Non, kooku nekk loo niveau. Te tey boo li ma la doon wax, xool ko li ma la wax, mbër bu ci bëriwul. Xam nga tey man dama wax waxaat, daanaa damay kii rek, damay répété. Sadio Mané mii nekki star bu àdduna bi yëpp di coow, boo déggee interview bu mujj bi, mi ngi naan Bambali benn yoon la fay dem ci année bi, benn yoon, te du fa yàgg, une semaine, 2 semaines mu ñibbiwaat, amul temps bu mu fa toogee. Parce que tubaab bi mën nañ la fay ay milliards, mais xam nañ ku toog bañ a entraîner, niveau bi ni muy wàccee.
Il faut les mbër yi conscient ci loolu. Waxuñu la boo amul combat même entraînement, mais chaque jour da ngaa war a def réveil musculaire, xëy dem daw ba pare du contrôler li ngay lekk. Di nga bëree ba bàyyi di am doole. Xam nga tey chrono boobu nga ma dugal noonu, boo jëloon tey peut-être su may tudd tur dinaa tudd turu Lac de Guiers. Lac de Guiers man entraîné naa ko. Lac de Guiers boo ko waxee, coach bu la gën a marqué ci àdduna musculation dans le Body Max, parce que Lac de Guiers yéeg naag ci moom niveau boo xamante ni ci benn weer Lac de Guiers bu muy door a ñëw sama salle bi, benn ceinture jotu ko. Xoolal ceinture bi, benn jotu ko ndax poids. Ci un mois Lac de Guiers maa ko yóbbu grande. Lac de Guiers maa def réglage bi ba xam ni kii day bëre ba naaw. Moom laa lay wax, coach bu ci yemal mbër ci salle da nga limiter sa mbër, parce que man su ma xamee ne da nga am doole, am nga résistance, mais dama lay yóbbu l'homme distance, xool sa rythme cardio, xool sa temps de récupération, xool sa mental. Mental bi dafa am solo, mais mbër doo ko jox doole nii rek kii, non, non, mental bi dafa am solo. Mu dem ba sonn, nga xool kii bu sonnee nan lay réactionné, nga liggéey foofu.
Ban réaction lay am?
Affaire yi du fo de, métier mi du fo. Moo tax man damay faral di wax ni coow mooy bari rek. Nangu naa mbër yi ay moniteurs yi nekk nii Sénégal, am na ñu ma ci gën a aay ci ay mbër, dama koy nangul parce que man dama Sénégal laa gëm. Mais amul benn tubaab boo xam ne dinaa la xool ci suñu mbër yi, suñu mbër yi nga xamante ni bu ñuy jàng bëree ba nekk champion tey ba nekk kilifa suñu kanam la ñu nekk ci sport bi,